Sutura di ci def sutura, loolu lu am la. Te itam kilifa rekk moo xam nu muy yare njabootam. Dafa am benn sang ñu di ko wax Chérif Sidi, ku yéeme woon la, xaritu sëñ Babacar la woon. Mu ñëw ni ko dama bëgg visiter région yi te dama bëgg nga boole mag nit. Sëñ Babacar ni ko waaw, mais soo ma mayoon ma tàgg ko sa maam pour mu wax ma kan la la booleel ci njaboot yi. Mu ni ko entièrement d'accord. Lu teg ci ay fan mu dellu si. Góor gi ni ko sa maam de tànnal na la gor boo xam ni du la rey ak wax te du lekk sa alal. Mu ni ko na mu tudd? Mu ni ko mi ngi tudd Sabex Ñang ci kër Amadou Mbay Sarr. Xam nga loolu kéemaan la, tudd ko kenn ci ñu ko jege pour wan la ni ñoom du ñu faral kenn, ku jub rek ñu ànd ak yow. Waaw, mu ni ko tànnal na lu gor bu ñuy wax Sabex Ñang ci kër Amadou Mbay Sarr, te boobu waa kër gaa ngi toog. Xam nga loolu am na solo. Moo tax rek ku yebu bàyyi leen ak sa bopp, ñu di la tànnal. Te yooyu yëpp lu am solo la, tabarkal tabarkal ci ko xam. Mas naa gisit benn kilifa bu gaañ, sëñ Babacar dëj ko dëj bu rëy, am ci mag ñi ñu ñëw ñu ko jaaduwul, ndax ni nga toll dëj bu dul sunna war loo ko def. Mu ni leen léeg-léeg bàyyi sunna di sunna. Waaw, seetal loolu, loolu ku ko sañ. Léeg-léeg bàyyi sunna di sunna. Ñu ne ko lu tax? Mu ni su ma ko dëjul woon lëndëm lëndëm dana wéy ba faw, ndax nit ñi nee ñu jubóowuma ak moom te du dëgg. Wax dama dëj ko. Xam nga yooyu ñoom rek ko xam na, dañ ko def nag tous les jours, waaye bu dee farata ñu def ko. Xam lay wax ni tarku sunnati li wiqaayatil ird sunnatun. Mel ni moo tax am kilifa baax na, ndax ñoom ñoo xam nu ñu koy defe, ñoo xam nu ñu koy defe. Yàlla dafa dogal bi Maodo demee am gan gu am daraja ñëw fi. Xam naa boobu dañ ko ne demal xëccoo ca muxaddam yi pour def leen taalibe. Mu ñëw nag commencé di woo mag ñi, di def leen di initier ci wàllu tay. Sëñ Babacar tere leen ko. Mu dégg ko am lu ko naqadi lool, daal di koy àkkisi ni ko ndax danga weddi tayu? Sëñ Babacar ni ko loolu mooy lan? Mu ni ko dama dégg ni mag ñi yaa leen tere pour bu ñu ñëw ci man ma initier leen ci wàllu tayu. Mu ni ko déet, dama leen ne tayu jaam du ko jox jaam, ndax xeet la ci wilaaya, te wilaaya Yàlla rek koy joxe.
Foofu amul lay. Mu dem ba ca kanam mu dellu si. Ne ko yonent bi nee na teral gan farata la. Mu ni ko dañ la teralul. Mu ni ko déedéet. Waaye li ngeen may terale mooy ñam wu neex ak yu kenn xamul. Te loolu du teraanga. Teraanga mooy nga fexe wax taalibe yëpp ñu topp si ma. Mu ni ko yow nga ni dangay def mag ñi waliyu, léegi nga di ma ñaan pour ma def la waliyu. Mu ni ko du sotti. Xam nga buñ fi fekkul woon ku mel noonu rek àdduna tukki. Wallaay. Yooyu moo fi jiitu. La mu ca xare kenn mën la ko nettali. Ba tabarkalla ñu mujj may nit ñi jàmm. Ma daa rek di ci bàyyi xel. Àdduna bi dafa tas. Di ci bàyyi xel tabarkalla tabarkalla baax na. Maa ngi koy wax ci benn kilifa. Moom itam dugg ci yu kenn xamul. Bëgg dara jëfi, bëgg dara jëfi, bëgg dara jëfi. Te doom ji dafa bari fayda. Ma dégg ni dafa feebar. Doom ji ni ma dafa am choc. Ndax dafa demoon bëgg gis góor gi. Mag mu dem ci yow rek nga daw ko ndax dégg-dégg. Ba mu def ko choc. Ñu dem hospitalisé ko ci kër Pape Kouaté. Ma dem seeti ko te fekk mag ñëpp dañ koy daw. Waaye man bu ma fa fekkoon dinaa fexe ba mu gisee góor gi. Te fekkuma fa, dama voyagé. Ba biñ ma ne def feebar ma dem fekk ko hôpital. Doom bi nag dafa bari pas-pas ba te xàmme. Mu ni ma góor gi dafa bakkane. Papaam lay wax kat. Góor gi dafa bakkane ba mu ëpp. Dama te bu jógee rek manto bi ma sol la nuy bëgg a reye, nee na Maodo ko ko jox, wala ijaasa bi ni Maodo ko ko jox. Ma ni ko mais yooyu comportement ko gën. Ma ni ko ndaxte Iblis boo jàngoon ijaazam ba nga xam ni ijaaza comportement ko tane. Ma ni ko wax ko ko. Da nga wax ko ni ko jóge na fii ba Makka pour sànni Iblis doj. Seetal loolu te moo fi gënoon lijaasa. Waaye boo weddee sa bopp rek ñoo ci la. Ma ni ko lool rek la. Mu ni ma góor gi dafa bakkane. Ba fekk ko nag ca kër Pape Kouaté ñuy reyante. Mu ni ko dama lay jox ay comprimé pour nga nelaw parce que da nga soxla pour nelaw. Mu ne ko man du ma nelaw, damay jaamu Yàlla. Ma ne ko kon nag kaay ñu yóbbu la nga ñibbi, ba demee ba sa kër nga wax Yàlla mu wàcc faj la, dégg nga. Mu soog a nangu ñu jox ko comprimé. Pape Kouaté ni ma ñett rek doy na ci suba, ci bëccëg, ci guddi mu nelaw. Ma déy ko ni ko jox ko ci 10. Xam mu dem bar sax benn yoon rek ba mu gën, parce que dafa bakkane ba mu ëpp. Pour wax la ni ku ñu dimbalewul rek nga gaañu. Waaw, loolu mooy li ci ne. Ku ñu dimbalewul rek nga gaañu, ku ñu dimbalewul rek nga gaañu. Ndeysaan, ci feebaram boobu la gaañoo. Seetal loolu. Moo tax fii da ngay bàyyi sa xel ci sa bopp, moo gën de. Lu ko mooy rek ñu xëy ni la yaay Yàlla wala yaay yonent bi. Te boobu nag doxul, doxul mukk. Mu mel ni nag mu ngi dox ba tey ci biir, mu ngi dox de. Yëpp bàyyi ci xel, du dëgg. Ndax itam yem fa nga war a yem ayul, ayul mukk. Yem fa nga war a yem ayul. Te dañ koy doxal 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 ndax lii fa inna mumbattan fala ardan qata, fa inna mumbattan fala ardan qata. Waaw. Trop de religion, trop de religion, ça tue la religion. Baaxul.
Maodo nee na diine xorom la, te nee na dañ koy dindi def ci ñam tuuti, ne bu yàqee ñam kenn du ko lekk, waaye bu ëppee rek yàq. Te ñi koy doxalit kenn mënu leen wax lu ñu dégg. Ba leen waxee ñu ni du noonu, nii la. Te li Maodo wax bu yeboo rek nee na moo ko aspirine a yem. Bu fekkee da nga ni waxtu wi da nga naan aspirine mu gaañ la. Loo tax di liggéey tey mos tuuti ci diine farata la, waaye topp sa dund yëpp def ko diine ba doo def dara, musiba la. Waaw, musiba la sax de. Xam naa jar na bàyyi xel, parce que gis naa xale yu tuuti ñu dugal leen ci façon boo xam ne il faut faire attention. Fa inna mumbartan fala ardan qata. Di ko organiser tuuti tuuti rek nu mu gën baaxe tuuti tuuti, waaye boo ko yenoo dënn rek àdduna dal di tukki, baaxul. Moo tax am kilifa daal moo tane. Am kilifa daal moo tane, am kilifa moo tane. Ndax Maodo li mu daan tuddee at-talaa'ub bil xaqiqa baaxul. Dafa am réalité yoo xam ne kenn du jongler ak ñoom, kenn du ko def. Na tey ci rek, tey ci rek, tey ci rek, waaye am nañu ci dugg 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 ba demee ne ñooy yonent bi, te du noonu. Ñu bàyyi ci xel, bàyyi ci xel. Ndax li góor gi daan wax rek, wax naa leen ko, ñaari baat yu ma jële ci làmmiñu Maodo moo ma gënal ma jàng li ci daara ci yëpp. Kooku nangu na kilifteef, waaye ñu nit ñu jaar foofu rek, ñu jaar foofu mu gën. Lu ko mooy rek de doo xamati fooy jaar. Mel ni ci jamono bii foofu la ñu toll. Waxtaa rek di ci def waxtaan farata piir la, te li ëpp ci doole yi rek ñu def ko ci liggéey, farata piir la. Te it bañ a ñaawal rek, waaw, kenn du ñaawal léegi, baaxul, dafay yokk musiba. Bañ a ñaawal, di rafetal rek, tabarkalla, moo gën de. Wàññi di ko coow li, wàññi di ko coow li, wàññi di ko coow li ba jamono gën a dal, moo gën a baax de. Ba tey ci leen nu nekk di wax ci biir néeg rek, di wax ci biir néeg rek, di wax ci biir néeg, tabarkalla. Ndax yenn sañ-sañ yi baaxul, yenn sañ-sañ yi baaxul, dafa yàq. Yenn sañ-sañ yi baaxul, dafa yàq. Di ci def ndànk rek, di ci def ndànk, di ci def ndànk, te liggéey di ci boole, te bañ ko xeeb. Te bañ ko xeeb, te teg ko ci teguwaay. Loolu moom rek moo ci nekk. Te wattandi ko rek, loo mën a rafetal nga rafetal ko. Te ñi nga xam ni ñoo amee média yi ñu jàppale ñu ci, jéem ko réorganiser, jéem a dimbale cause yu juste yi. Waaye ñoom it am nañ ci wàll, Yàlla xam na ko. Moo tax bu ñu nee côté boobu na ko nit ñi bàyyi, mu ni mukk, xas nañ ci dugg ba noppi, moom kay nanu seet rek.
Naka lañ ciy defee? Waaye nag piccoxo it baaxul, piccoxo moom baaxul. Waaye du tee nag nu liggéey ak itam xam ni majorité bi ci àdd la ñu ne, Yàllaa ko dogale noonu. Ñetteelu suuf si bi xam nga Cheikh a ko daq, moom moo ko bañ rekk ni parce que dafay ñaawal àdduna. Maanaam li ñuy tudde gribouillage yeeg takaadir yi baaxul, miir jàmbur yëpp yàqu na. Wallaay ndeysaan, loolu Cheikh daf ko tere, daf ko tere nag. Miir boo romb rek yàq yàq yàq, ndax campagne la, campagne la, nangam nangam. Jéem a seet beneen façon daal moo tane. Boo demee àdduna yëpp a ngi bëgg a tas. Boo demee Europe, nga dem Asie, dem Arabie, kenn xamul lool lan la. Te yooyu yëpp buur bi yoonam. Nee na la daal loo ci mën defal, ba noppi di la seetaan, parce que buur la, buur la, buur la nag. Loolu ko neex, bàyyi la yow nga sabablul sa bopp, sabablul sa bopp, bu yàggee mu defal la tawfiq. Kooku nag parce que daf la boole ci yëf yi, loolu moo tax nu doxale ko noonu rek te bañ a ñaaw njort. Doxale ko noonu te bañ a ñaaw njort, te it bañ ko yenu dënn. Ak bu tawfiq amee mën na baax te kenn du ko yenu dënn, moom rek moo ci baax nag. Réew mi tabarkalla, ñi fi bokk te baax du jeex, ñoom rek a fi nekk d'ailleurs. Seen may nañu ko organiser, buñ ko organiser rek mu baax. Xam naa way sax xew na, feccit xew na, bu ci nekk rek bu ñu seet nu mu gën a ñu defe ko ko, waaye moo gën. Fa xew kenn mënul tëb tëb ni bàyyi leen ko, kooku dof rek koy wax. Waaye nga seet rek, ndax itam ñun loolu dañ ciy teg suñu bët, xam lan la. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Bu ko defee lu ci safaan rek nga wattu ko, waaye lu ci wàllu aar kooku nga bàyyi ci xel, xam-xam la. Bu ñagasul rek baax na. Ñagas bi nag moom mooy musiba bi. Wax naa ni yére sax aada la, yére bi nga sol aada la, borom bi wax na ko. Njëll bi nga sol aada la, jigéen ji collier bi mu sol aada la. Yàlla ne ñaari taar rek ngeen am, bokkul ak njëll bi, bokkul ak collier bi, te mooy seen kawaru bopp. Kooku taar la ci yéen, ak kawaru cokk, yooyu ñaar la Yàlla wax. Nee na mbubb nag ba ca gën mooy nga wattu ko, moom Yàlla nga wattu ko, ne mbubb yëpp boobu ci gën, nga wattu ko, boo xam ne boo ko wattuwul mu gaañ la, nga wattu ko rek. Ndax tabarkalla tabarkalla, mbiram daf nu jege ba mu ëpp, moo tax nu réere ko. Mbiram daf nu jege ba ëpp, moo tax nu réere ko. Sama turandoo daan na ko wax, dafa am benn góor bu baax boo xam ni fii la dëkk ci Sénégal, waaye Dakar la nekk. Danoo am wëllëre, te daf may wax bés bu ne ni ma sama digganteeg sa maam Moo tax sët nga ci man, sama diggante ak sa papa moo tax doom nga ci man, mais sama diggante ak yow tax na mbokk daara nga ci man. Waaw, góor gu amul morom la te Yàlla jox ko kurus. Waaw, mu di ma nettali yu bari, ma di ko garde. Waaw, du ma ko bind mais dama koy garde. Ba dem tukki, mu gis Alaaji Mbóoj, ni ko bu sama mbokk daara ñëwee, ndeke booba dafa bëgg faatu. Ni ko sama mbokk daara su ñëwee, ne ko dama gàtt ñaari gàtt gannaawam. Ma ni woon naa xaar ba mu ñëw mu gàgganti ma, waaye far naa gàgganti sama bopp. Gàgg bu jëkk bi mooy dafa am ku baax ku ñëw jox ma alal, ne naa ko ñaanal, defal ko xëlwa mu am cër sàngam. Ma def xëlwa ba ba mu sotti, fekk jox na ma xaalis bu am solo. Nee na ma bi xëlwa bi noppee, ma gis benn nitu Yàlla, mu ni ma est-ce que xam nga ni ki ngay ñaanal waxul ci man dara? Ne ko ah déedéet, kooku xaw ma ko. Mu ni ma xam ko léegi. Waaw, nee ma jaaxle lool, ndax fa su ma yéene delloo xaalis bi ndax dama amul dara, foog ma lekk ko. Seetal loolu. Mu ni ma loolu diggat. Ñaareel ba, dund naa ba léegi, maa ngi ci sama 80 at te takkuma jabar. Ndax di tiitaru rek naan nitu Yàlla la, nitu Yàlla la. Nee na may ñaawal ñi takk jabar ak di leen jëw. Ne keroog bi ma noppee xelwa boobu ñu ma joxe xaalis bu bari, nee na benn xale bu jigéen romb ma, ne di xeeñ nit ko lañ boo xam ni defe naa ne àjjana la jóge. Nee na ma d'accord ci bu fi jaaratee rek ma song ko, te man maa daan xas ca kat ba ni du ma wut soxna. Nee na foofu jaaraatu fa, ne muy gag bu rëy ci sama wàll, ndax defuma ko te dañu ni loo deful kenn du la ci bindal bakkaar, waaye daal affaire bi doy na waar. Mu ne ko nag ma bëgg sama mbokk daara mi nga waxal ma ko, ni ko jaaxle naa ci ba mu ëpp, ndax xaalis bi fa su ma ko yéenee delloo ndax awma dara, te xale ba it jotuma joteeg moom dara, waaye sama xel dalul. Ñaari gàgg yooyu laa am. Ma ne woon naa ci gàgganti sama morom, sama bopp, mooy naa lekk xaalis bi parce que awma dara. Xam nga yooyu ñi muy nekk seen gàgg kilifa lañu dëgg-dëgg. Nee na ci ëllëg sa na sa turandoo defoon ma def ko, mooy xëlwa ba ma def ko àddiya ci moom, moom moo xam lu ca jekk mu def ko. Nee na ba ca des ma laaj xale bi ban lit ko lañ nga doon xeeñ, mu ne man duma laal lit ko lañ mukk. Nee na ci laa gëmee ni ndekki Iblis am na te dama ko daan weddi. Wallaay ndeysaan. Pour wax la ni mag ñu baax ñëpp dañuy am ay problème, ci surtout ci nature yooyu, nature problème yooyu, ndax dañu am kilifa. Bu ñu amul woon kilifa loolu du leen dal.
Mu ni daal nañ ma wax ne xaalis baa ngi ci loxoom, waaye fas na ko yéene lekk. Ma ni ko ah, kooku affaire am la. Mu ni jox na xalwa ba addiyam ci Cheikh. Ma ni ko loolu farata la, parce que Cheikh moom mérité na ko. Xam nga yu mel noonu moo lay won am kilifa lu muy jëriñ. Waaw, ndax yooyu yëpp dafay ci dimbale, daf la ciy dimbale. Te tabarkal li Cheikh ku fonkoon yu mel noonu la. Lu ci dem ba të nit ñi rek daf koy def ñaan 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 rek tabarkal la, di ko joxit kilifa yu mag yi. Te moom kilifa bu mag la, waaye daf koy jox kilifa yu mag yi. Bu defee xelwa jox ko Cheikh Sayid Abdul Qadir al Jilani, bu defee beneen jox ko Imam Rifai, tabarkalla tabarkalla. Toujours daf koy def. Mu mel ni kon ku ni duma am kilifa rek yaa ngi yàq, ku ni duma am kilifa rek yaa ngi yàq, parce que mag ñi sax dañu am kilifa, Yàlla xam na ko. Góor gi Alaaji Abdou Salaam Lo, ku amul morom, Yàlla daf ko jox li ñoo tuddee présence. Bu la ko Yàlla joxee, ku la gis rek dina ni kii kana, loolu la ko Yàlla defal. Mu fekk ma ca kër Soxna Astu Si ca Louga, ni ma damay firilu si julli mooy lan. Ni ko am na téere yu ci wax de. Ma ni ko waaye loolu xoromu diine lañ koy tudde. Nit ñi sopp nañu xoromu diine léegi, waaye soppatuñu xaqiqa. Ma ni ko ndax wax nañu ni malaaka yi ñu bind ci taxawaay yëpp dootuñu toog, malaaka yi ñu bind ci toog yëpp dootuñu taxaw, malaaka yi ñu bind ci ruko yëpp dootuñu sigg, malaaka yi ñu bind ci sujoot it dootuñu siggi. Ma ne ko ñu dellu wax ni asamaan yi daf ci am yoo xam ni fa la service yi nekk, am ci yoo xam ni service nekku fa, waaye dañ fay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ñaari rakka, jaamu Yàlla ñetti rakka, jaamu Yàlla ñeenti rakka. Ma ne ko yooyu yëpp ñu dajale ko, dankal ko yonent bi, jox ko pour mu wàcce ko ci suuf. Ma ne ko loolu wax nañ ko ci téere yi indi xoromu diine. Ma ne ko waaye man boobu ànduma ci. Bi ma ànd mooy bi yonent bi wax ni dama gis Jibril def ko, ma def ko. Ma ne ko moo gën a gàtt, te it comme sama xel guddul, loolu rek lay mën a jàpp. Mu ni ma jazakallahu anni xayr. Ma jox ko turu téere bu ñu wax al kanzul madfun. Dina di faral di wax neex.